Muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ñi weddi. Muy wax ak kii xoote ci xooteem bi. Ne yaa ayyuha rasul. E yow yonent bi. Xoote bi xoote teral la. Balligh, na nga jotal. Maa lépp lu xam ne. Unsila wasalef na ko. Ilayka jëm ci yow. Min rabbika mbir moo tukkee ci sa borom. Lépp lépp lu bawoo ci Yàlla. War a jëm ci mbindeef yi. Nang ko jotal. Bul mankil dara. Jotal lii, mankil lii. Loolu daanaka moom mankil lépp xem. Su ko defee nag loolu nag joteewut. Ak lii mbootam Yàlla la. Warul jëm ci nit ñi. Moom xam na ko. Jotalu ko. Loolu waxuñu ko. Waaye li war a jëm ci nit ñi nag, loolu la war a jotal, dégg nga? Gis nga ko bu baax a baax. Mustahal xarifil jaani. Mooy téere Ibnu Mayaba. Bi muy dingat Seexna Tijaani. Da am lu muy wax ci ngëneeli tariqa bi. Mel ni loolu su fekkee yonent bi xamoon na ko te waxu ko, kitmaan la. Boo demee ci tontu bi ko bay xalifa di ak joosu tulla murafatul xutta. Boo demee ne ko su fekkoon de yow fekk si nañ la ci li nga wax. Kon yonent bi lim nëbb, jotal ko waru ko. Yonent bi lu ñu wàccee ci moom mu def téere. Wala xatte buñ ko laaj. Loolu la man da ñàkk a tontu. Waaye loo xam ne xam-xama biir la. Bu ko neexee du ko wax. Mu ne ko man nga seet Mayaara. Wala ahkamul Quran bu Ibnul Arabi, su fekkee fàttewuma ko daal. Yaakaar naa loolu la wax. Moom Bay Xalifa daa wax ne: Walaw tamassayna ala ma saama la yajibu tabliixu fi ma katama. Bal yajibu tabliixu fi ma su'ila anhu min al ahkami aw ma unsila. Wa xayru sa tabliixuhu lam yajibi mayaaratan taalihu wa ibn al Arabi. Yaakaar naa noonu la ko waxee daal. Yaakaar naa noonu la ko waxee daal. Ko am al murafatul xutta mën na koo seet. Ri man maa ngi ko am waaye jegewu fi moo tax. Maa ngi ko am waaye jegewu fi, dégg nga. Su boobaa nag kon loolu du jotee dara ak nit Yàlla yi, yi nga xam ne Yàlla dana leen koy wan, ñii ko xamal nit ñi. Loolu wàññiwu dara ci tabliixu risaala. Sëriñ bi lu bari daf ñu daan wax ne waliyu du indi sarhun jadid, fahmun jadid lay indi. Loolu daf ñu ko naa wax, dégg nga. Waliyu du indi sarhun jadid, waaye fahmun jadid lay indi. Loolu wax nañu ko lu bari. Wa in lam tafal, boo ko deful, soo jotalul lépp, ndax wax lii nëbb lii, kon de fa ma ballaxta jotaloo risalaati yi, risaala Yàlla, ñu risalaati la ñoo jàng. Kon de liñ la yónni jotaloo ko. Yonent bi bi mu dikkee Madina ak yahoodi ni ñu doy waaree, dafa am ñu fi hóolu doon yahoodi. Ba gaañi dañ ko daan garde bu baax a baax. Bi aaya bi wàccee ne wallahu yaxsimuka minan naas, mu wóor ne kenn du ko mën a teeray. Mooy leen baleen ma garde te Yàlla nee na dana ma musal. Wallahu Yàlla, yaxsimuka dana mu la musal, minan naasi ci nit ñi. Noon yi daal luñ la bañ bañ, moom du ñoom ñoo lay rey. Mënuñ ci yow daal. Yàlla daal moo lay soxla jëlee la fi. Te loolu moo xam de. Su la neexee nag nga wax ne keroog Uhud xaañoon nañ ko. Su la neexee nga wax loolu. Waaye su fekkee aaya bi ba'da Uhudin la wàcc, kon ba aaya bi wàccagul, waxuñoon loolu. Su fekkee aaya bi qabla Uhudin la wàcc, kon wattu gi ba léegi dàquwut. Ndax du lu xam ne dafa gàllankoor ci joxe risaala. Ak yeneen wax def nañ ko ko noonu. Jote wala yooyu dara. Inna Allaha, naka Yàlla, laa yahdi, du mu gindi, alqawma, nit ñi, alkafirin, ñi de way weddi. Ak ab xéefar man da xam ànd ak Yàlla. Loolu moo tax Yàlla dox na sa diggante ak ñoom. Fu ñuy jaar ba sàkkal la pexe, kooku duñ ko am mukk. Ba tey rek ci jotal risaala googu, dafa am luñ ko wax na ko wax. Qul, waxal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne yaa ahlal kitaabi, E yéen ñooñ téere. Yéen yahuud yi ak nasaraan yi. Lastum, déet yéen, ala shay'in, ngeen nekk ci dara. Hatta tuqiimoo, bata ngeen taxawale. At tawraata, Tawraat. Wal injiila, ak linjiil. Wa ma, ak li nga xam ne. Unsila, wasalef na ko. Ilaykum, jëm ci yéen. Min rabbikum, tukkee ci seen borom. Balaa ngeen a do dara fa Yàlla, da ngeen sàmmanteeg Tawraat de. Da ngeen sàmmanteeg linjiil de. Kutubu samaawi yi liñ leen sant, da ngeen ko def de. Waaye feeg loolu amul, du ngeen mën a do dara fa Yàlla de. Du ngeen mën a do dara fa Yàlla de. Gis nga bu baax a baax. Xam-xam balay jëriñ, borom fu ko jëfee moo ca nekk. Xam ngeen ko de. Waaye pour ngeen do dara ci Yàlla, da ngeen koy jëfee de. Bu baax a baax. Lastum, déet yéen. Ala shay'in, ngeen nekk ci dara. Nekku leen ci dara luñ konte ne diina la. Hatta tuqiimoo, bata ngeen taxawale. At tawraata, Tawraat. Wal injiila, ak linjiil. Wa ma, ak li nga xam ne. Unsila, wasaleef na ko. Ilaykum, jëm ci yéen. Min rabbikum, tukkee ci seen borom. Ngeen jëfee ko. Rek mooy tax mu doon dara. Jëfee gi nag, gëm yonent bi ci la bokk. Wala yasiidanna, dana dolli. Kasiiran, lu bari. Minhum, ci ahlul kitaab. Maa, li nga xam ne unsila, wasalef na ko. Ilayka, jëm ci yow. Min rabbika, tukkee ci sa borom. Muy Alquran. Dana leen yokkal tuxyaanan, beew. Wa kufran, ak kéefër. Waaye bum la métti. Tuxyaan bi ci seen kaw lay teeri. Du lu lay wàññi dara. Kufru bi ci seen kaw lay teeri. Du lu la wàññi dara. Moo tax ne falaa tahzan, bal jàq. Alal qawmi, ci nit ñi. Alkaafiriin, ñi da way weddi. Ñii weddi giñ la weddi, ba ci am dara looy méttilu. Sama borom moo na mut ñoom xiw rek. Moo tax defalu leen tawfiq bañ man laa gëm. Falaa ta'sa, bal jàq. Lu ma de woon, lu ma waxoon? Ah? Falaa ta'sa, falaa tahzan laa, dama juum, falaa ta'sa, bal jàq. Alal qawmi, ci nit ñi. Alkaafiriin, ñi day xéefër. As ye sa. Loolu la, dégg nga. Su ko defee ñi nga xam ne nifaaq moo nekk ci ñoom, ngëm ak saahir lañ xam, ngëm ak làmmiñ. Waaye xamuñ ngëm ak xol. Ak ñi nga xam ne ay yahuud lañ. Wala ñi nga xam ne ay saabi oona lañ, wala ay nasaara lañ. Ku ci tuub gëm-gëm goo rafet, jëf-jëf joo baax, kon it mën na laa xamal njëriñ de. Inna alladina, naka ñi nga xam ne. Amanu, gëm nañ. Xanaa fay doon ngëm ak làmmiñ rek. Te àggut ci xol. Waaye ngëm ak xol kay bu dee moom, du jar ñu ne man amana billahi ci kanam. Xam nga du ko jar. Du ko jar. Ñi nga xam ne daal ngëm ak làmmiñ lañ xame. Man amana billah. Walladina, ak ñi nga xam ne haadu, yahuudu nañ. Ak ñi nekk ci yahuud yi. Man naa xam mubtada la. Inna alladina amanu. Dañoo xasaf xabar inna bi. Ndax ñu ngi koy xamee ci lii ñëw. Man naa xam loolu la. Wala dañoo nat ne man amana billahi wal yawmil axiri wa amila salihan fa jiitu, walladina haadu door a dikk. Loo ci def rek baax na. Inna alladina, naka ñi nga xam ne. Amanu, gëm nañu. Muy lisim inna. Xanaa nga denc xabar jiboog. Walladina, ñi nga xam ne haadoo, yahuudu nañ. Mu de mubtada. Wa saaboona, ak saabi'oona yi. Aw nit lañ ci yahuud yi. Bokk na ci seeni mbir. Jaamu jant bi. Ñoom la seen mbir gën a tas sax. Wan nasaara, ak nasaraan yi. Mu ne man amana, ku gëm ci ñii de. Bil yawmi, ci billahi, ci Yàlla. Wal yawmi, ak bis alaxiri bu daa ci mujj. Wa amila, te mu jëf, saalihan, jëf ju yiw. Falaa xawfun, déet ragal, alayhim, da nekk ci ñoom. Wala hum, te den ñoom. Yaxzanuuna, ñuy jàq ci àllaaxira. Mu ne ñii de seen melo yi lu muy doon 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 waar. Lu muy doy doy waar. Ku ci xamoon liimaan bu dëggu. Jëf-jëf ju déggoog liimaan. Kon itam de lawe yoon du la wàññeeti dara. Doo xamati looy ragal ëllëg. Fa nit ñi di ragalee. Doo xam looy méttilu. Ci sa dundu àddina ba. Fa ñenn ñay méttiloo. Loolu doo ko gis, da ngay texe rek. Inna alladina, naka ñi nga xam ne amanu, gëm nañu. Xëy na day doon ngëm ak làmmiñ rek. Waaye àggut ci xol yi. Man amana billahi. Walladina, ñi nga xam ne haadoo, yahuudu nañ. Wa saabuuna, ak saabuuna yi. Wa nasaara. Man amana, ku gëm ci ñii. Billahi, ci Yàlla. Wal yawmil axir wa amila salihan fala xawfun dir ragal alayhim da leen war. Bu ñu àgg yawmal qiyaama ñu bëri di jàqit. Ñoom dee duñu jàq. Wala hum te leen ñoom yaxsanoona ñuy jàq. Suñ demee ba yawmal qiyaama ñu bëri di réccu de mét lu leen faatoon seen dundu àddina, ñoom de duñ méttilu. Mu del si rek ci mbiru banu Israil. Ni nga xam ne noonu la ñoo defee seen kóllëranteeg Yàlla. Laqad axadnaa, jàppoon nañ ñun Yàlla. Misaaqa bani Israil. Kóllëreeg banu Israil. Banu Israil dañoo kóllërante woon ak ñoom. Ci ne nañ dund ci gëm Yàlla. Nañ dund ci gëm yonent Yàlla yi. Nañ bàyyi xel ne ay jaam lañ. War nañoo jaamu Yàlla. Nañ bàyyi xel ne ay ndaw Yàlla dañ dikk ci ñoom. Buñ leen xooxee, war nañ leen a xëy ji. Mu ne kóllëre gii de lañ séqoon ak banu Israil. Wa arsalnaa, ñu yónni, ilayhim, jëm ci banu Israil, rusulan, ay yonent yu bari. Woon yónni nañ ci ñoom yonent yu baree bari. Nakiraal bi ci rusulan dafay tegtale taksiir. Man nga ko déggee noonu. Wala wa arsalnaa, yónni nañ, ilayhim, jëm ci banu Israil, rusulan, ay yonent yu màgg daraja. Yonent yoo xam ne ayat hidaam lañ leen wan. Dégg nga? Kullama jaahum, bépp bu leen dikkalee nag, ñoom banu Israil, rasulun, ab yonent, bi maa ci lu xam ne laa tahwa, du ko sopp, anfusuhum, seeni bakkan. Saa su yonent ñëwee nag, wane dëgg goo xam ne neexut ci seeni bakkan rek, dañ ko weddi, dañ ko weddi. Saa su yonent ñëwee daal, wax leen loo xam ne donte mooy dëgg waaye dafa bakkanewu rek ñoom, rek dañ koy weddi. Dañoo asal jawaab bi. Kullama jaahum, bépp bu leen dikkalee, rasulu, bépp bu leen dikkee, rasulun, ab yonent, bi maa ci lu xam ne laa tahwa, du ko sopp, anfusuhum, seeni bakkan, rek ñu weddi. Kasa boo weddi nañ fariqan, ab kuréel, waqataloo fariqan. Xam na ñoo fañ leen weddi. Xam na ñooy xemuñ ci weddi leen. Waaye fañ leen rey. Ñoom ñoo def loolu. Kasa boo weddi nañ fariqan, ab kuréel. Wa yaqtuloona, ñuy rey, fariqan, ak ab kuréel. Gis nga ni weddi gi wéyee, noonu la rey gi wéyee. Dañoo def kasa boo, ñu def at-ta'bir bil maadi. Yaqtuloona, ñu def mudaari. Waxuñ qatalu. Li ko def mooy dañuy sàmmanteeg fasila bi. Beneen bi ci topp mooy mbir la mu xam ne dafa ñaaw, ñi bëgg nga teewlu ko. Lu moo tax ñu def at-ta'bir bil mudaari. Loolu moo ko waral. Waaye su fekkoon dañoo seet muqtada zahir rek, kon ni ñu waxee kasaboo fariqan, noonu la ñuy wax fariqan qatalu. Waaye waxuñu loolu. Dégg nga? Waaye loolu moo ci wàllu balaax hikayatul haali la. Dañoo bëgg na nga ko def istihdaar. Wala moo tax ñu def at-ta'bir bil mudaari. Loolu moo ci nekk. Waxasiboo, jortu nañ ñoom banu Israil. Ñun allah takuuna la ñuy jàng wa allah takuunu. Waxasiboo, jortu nañ allah takuuna bu dee di xam. Fitnatun, benn fitna, ñoom bokk na ci seeni wax. Dara du leen kos. Weddi gi ñu weddi yonent yi nii, dara du leen ci fekk. Fii ci àddina du leen wàññi dara. Te ñoom seeni maam ay yonent lañ. Ñooy ahibaullahi. Bu àllaaxira dara du leen kos. Mooy loolu lañ foog de. Loolu lañ foog de. Loolu lañ foogoon. Fa xamoo ñu gumbo. Wasammoo te ñu tax. Muusa liggéey na baxee koo fi. Ñu nekk ci naataango. Waxtu wu nekk nubuwa ak mulku nekk fi. Ñi ànd ak yonent yeeg buur yi de liggéey. Dem ba ca kanam mbir ya neex. Ñi beew di yàq ci baytul maqdis. Borom bi xiir ci seen kaw ku leen ëpp doole. Kooku dikk raafal leen. Bañ mujj torox lool. Bañ sonnee ba sonn, dal di tuub. Bañ tuubee, borom bi nangul leen tuub. Ka nga xam ne moo ràppaloon baytul maqdis, mu xiir keneen ci kawam. Kooku jëlee ko fa. Ñu delluwaat ñoom ci dëkk ba. Moo tax summa taaba, topp nangul tuub. Allahu Yàlla alayhim ci ñoom. Summa amoo, topp ñu gumbuwaat. Wasa moo ñu tëxaat. Gannaaw bi ñu dellu fa yàqaat. Beewaat. Sama borom xiiraat ci seen kaw ku leen ëpp doole. Mu faagaagal leen. Mooy li ngay jàng ci suratul Isra. La tufsidunna fil ardi marratayni wala ta'lunna uluwwan kabira. Dañ jàng yàq yooyu.
Neexoon na. Ñi beew. Yàq. Ñi boole leen ku leen ëpp doole. Ñi mujj torox. Dellu tuubaat. Bañ tuubee teraanga ja del sihaat. Ñi dellu beewaat. Dellu yàqaat. Dañ leen toroxalaat rek. Noonu li muy am de. Mooy am de. Moo tax ne kasirun aji bëri minhum ci ñoom. Lu bëri ci ñoom. Ñoo beew. Lu bëri ci ñoom. Ñoo tax. Kon am na benn benn boo xam ne daal xëy na tane nañ. Bokk na ci ñuy wax luxatu akalul baraxiis. Bokk na ci yi ñuy layee baat bi ne dikk na ci alquran. Dafa mel ni samma kasirun mooy fa'ilam. Waaye ñu ngi ko defal waawul jamaati. Mel ni sañe doo ixwatuka. Am nañu ko jee layee de. Kasirun aji bëri minhum ci ñoom. Waaye wallahu yàlla. Basirun aji xam la, aji gis la. Bi maa ci li nga xam ne yaamaluuna. Ñoom danañ ko jëf. Li ñu jëf yàlla xam na ko. Te nag dana leen ko fay. Ba tey rek ci nasaraan yi. Ak seen doy waar ci lay wéy. Laqad kafara xéefër na. Alladina ñi nga xam ne. Qaalu waxoon nañu ne. Inna allaha naka yàlla. Huwa moom almasiixu mooy masiix. Ibnu Maryam. Ki wax ne yàlla moom mooy masiixu. Te mooy Yaqub yeyi. Mu ne ñi koy wax. Seen wax jooju. Sirku bu raxu dara la. Kufru dëgg la. Masiixu dey. Ba muy xoote. Waxul leen woon loolu de. Ñoom ñoo ne masiixu yàlla la. Waaye masiixu ba mu leen xoo. Waxul leen woon loolu de. Xam nga lu mu leen waxoon? Mooy lii di ñëw. Waqaala waxoon na leen de. Almasiihu masiihu. Masiihu de ba mu leen a xoo. Daf leen waxoon ne. Yaa bani Israil. E yéen banu Israil. Ubudu jaamu leen. Allah yàlla. Rabbi mi sama borom. Wa rabbakum tey seen borom. Daf leen waxoon ne man ak yéen. Ñoo bokk doon jaam. Yàlla ñu moom, man duuma yàlla. Nañ bokk jaamu yàlla mi nga xam ne. Mooma moom moom leen. Loolu la leen waxoon de. Mu ne innahu naka luy mbir. Ma yusrik ku bokkaale. Billahi ci yàlla. Ku dem bay jaamu yàlla. Daja boole lu dul yàlla. Loolu ku ko def. Faqad harrama haramal na. Allahu yàlla. Alayhi jam aljannata hajjana. Kooku de du mën a am dem hajjana de. Te nag ñaari kër fi nekk. Ku demut hajjana. Ku doy waar lay dem de. Moo tax wa ma waaw te sax waayam bu boobaa. Annaaru safara la. Wa ma li zalimina. Ñaalul way tooñ yi nag. Mooy ñi bokkaale. Ba dem safara. Du leen fa ñaal. Min ansaarin yenn way dimbale. Yu leen a dimbale. Kenn ku leen di fegal mbugalam yàlla. Duñ ko fa am de. Masiihu de loolu la waxoon. Moom de waxu doon ne yàlla. Loolu la leen waxoon de. Xam nga liñ leen waxoon. Ak liñ wax. Wuute na lool de. Mu ne laqad kafara. Xéefaroon na. Xéefar na. Alladina ñi nga xam ne. Qaalu wax na ñu ne. Inna allaha naka yàlla. Saalisu salaasatin. Aji ñetteel ci ñetti yàlla la. Ñu ne yàlla ñett la. Muy Allah. Ak Iisaa. Ak ummuhu. Ñu wax loolu. Li ñu wax kufru dëgg la. Wala ñetti mbir la. Al abu. Ak ibnu. Ak ruhul qudusi. Wala ñetti xunoom la. Al wujoodu. Al hayaatu. Al hilmu. Lu ci nekk taslis dana koy demee. Lu mu ci mën a doon nag kufru la. Su ko defee nag. Nit mën nay wax allahu salisu. Te fekk duñ ko tuddee mukk kufru. Tey ci misaal da nga wax yaag ñaari nit. Yaag nit yéen a fi nekk. Nga ne ko nahnu isnayni, nahnu isnaani. Allahu salisuhuma. Mooy fuñ nekk ñu ngi fa nekk ak yàlla. Lu mel noonu soo ko jëfandikoo, duñ ko tuddee kufru. Yonent bi ba mu nekkee ci xaaru Hira, moom Abu Bakrin, dafa wax ne ko maa zannuka bisnayni allahu salisuhuma. Yaa ngi jàng ci alquran maa yakunu min najwa salasatin illa huwa rabiuhum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika ba mu àgg rek. Dégg nga? Noonu la demee, dégg nga, dégg nga? Noonu la demee rek. Parce que noonu boo ko tëralee xam ne fu ñu nekk ñu ngi fa nekk ak yàlla rek. Loolu du xaay, waaye ñoom nag seen pas-pas bi du loolu. Wa ma min ilahin déet borom.
Illa ilahun ndare de borom. Wahidun bare benn ilahu kenn ko dox. Kenn du ko ca fekki. Ilahu du war mbaam de. Xam nga la wax? Ilahu du war mbaam de. Waaw. Xam nga dégg nga. Ilahu du war mbaam de. Waaw, dégg nga. Du war mbaam de. Way lam yantahu bu ñu jàjjuwul nag. Amma yaquluuna ci li ñuy wax. Ñi naan inna allaha salisu salaasatin seen aqida taslis bii. Buñ ci génn. Jëm ci tawhid. La yamassannahum. Mu jël li mi zahir teg ko ci barabu damir bi. Ne la yamassanna dana laal. Alladina ñi nga xam ne kafaroo xéefar na ñunum ci ñoom. Seen kufru googu. Dana waral jot leen. Adabun mbugal. Alim mari muñ méttital. Mbugal mu métti dana leen dal. Te mooy safara. Dañoo war a tuub jëm ci yàlla. Seen wax ju bon ji nañ ci dellu gannaaw. Andax fu ñuy nuur ci bokkaale rek. Fala yatuubuuna duñu tuub. Ilallaahi jëm ci yàlla. Wa yastaxfiruunahu. Te ñu jéggalu ko. Seen wax ju bon ji, seen pas-pas bu bon bi ci lañ nar a nuur. Te ñoo tuub dellu ci yàlla. Jéggalu yàlla. Wallahu te yàlla xafuurun. Jéggalaa kon la ku tuub. Rahimun ku yërëm la ku tuub itam. Su ko defee liñ ne inna allaha huwal masih ibnu maryam. Wax boobu lay delloo. Mu ne mal masiihu déet masiihu. Turu masiihu waxoon naa ci dara démb. Ibnu maryama. Illa rasulun ndare déet yonent. Masiihu ibnu maryam. Ab yonent la. Jamonoom day jeex. Mu dem. Xat xalat wéyoon na. Min qablihi ci njëkkam. Ar rusulu yonent yi. Xam ne yonent yi ko jiitu woon. Dem nañ ba ca kanam nekkatuñ fi. Moom itam nag kuy dem ba ca kanam. Du fi nekkati la rek. Dana dem ba ca kanam. Doo fi nekkati. Déggoor ak yàlla de. Wa ummuhu te yaayam. Siddiqatun siddiqa la. Yaayam ji ngeen a wax. Yaayam siddiqa la mooy ku ngëmam dëggu la. Koo xam ne sikk munu ko jaaree nenn nenn. Xàggu ko. As siddiq man la yuxaalituhu sakkun fi imaanihi. Yaayam de lool la. Loolu nag taxul a do yàlla. Kaana nekkoon nañ sax de ñoom ñaar. Muy Masiihu ak yaayam nekkoon nañ sax de. A yaakulaani de lekk. A taxaama ñam comme ni nga xamee xayawaanaat yi rek. A soxla ñam daal. Ah, loolu dañ ko daan def, dañ daan lekk de. Dañ daan lekk de, koo xam ne lekk laa dëgëral. Est-ce que mat nga yàlla? Koo xam ne lekk laa dëgëral. Ndax war nañ laa tuddee yàlla? War nañ laa tuddee yàlla? Ak yi ànd ak lekk nag. Borom bi ne unzur xoola rek. Kayfa nubayyin. Ni ki ñuy biralee. Lahum ñaxal leen. Al ayaati mandarga yi tegtale suñuy wéet. Seetal rek mandarga yi tegtale yàlla kenn la. Ni leen ko leeralalee. Seetal loolu rek, xéemu ci leeral bi rek. Nga dellu xéemuwaat ci seen ndox gi nag. Summa topp. Unzur xoolal rek. Anna yufakuun. Naka la defi leen soppate. Xoolal rek leeral bi ni mu xéemee. Boo ko xoolee ba pare nag, nga xéemu ci ñoom niñ dofee duñ ko dégg. Loolu la jaaxal. Ñaari xéemu la. Man unzur xoolal rek. Kayfa nubayyinu. Ni ñuy biralee. Lahum ñaxal leen. Al ayaati mandarga yi tegtale wahdaaniyatullah. Xoolal rek bayyinaat yi ni ñu leeree rek. Ak biral bi ni mu xéemee rek. Nga xool loolu ba pare. Su mantur topp nga xool nag nga xéemuwaat nag. Anna yufakuuna. Naka la defi leen soppatee. Niñ ko mën a joxee gannaaw. Ñaari yooyu dégg nga. Alxuraan ni muy waxee moom rek la, moom rek la, dégg nga. Qul wax leen ne. Yaa ahlal kitaab yi. Yéen ahlul kitaab. Mooy yéen yahuud yi. Déedéet, ataabuduuna, da ngeen a jaamu. Min doonillahi bàyyi yàlla. Maa lu xam ne la yamliku du mu moom. Lakum ñaal leen. Darran lor. Wala nafan du caagin njëriñ. Koo xam ne mënul leen a teg lor. Mënul leen koo fanqal. Mënul leen a andil njëriñ. Mënul leen koo gàllankooral. Koo ngeen a jaamu? Koo xam ne mënul leen a teg lor. Mënul leen koo fanqal. Mënul leen a indil njëriñ. Mënul gàllankoor seen njëriñ. Koo ngeen a jaamu? Li nga moomut mënoo koo indi, mënoo koo dandal. Waaw. Koo ngeen a jaamu? Maa lu xam ne la yamliku du moom. Lakum ñaal leen darran lor. Mënu leen teggil lor. Mënul leen koy teg. Ndax moom xamewul lor.
Wala nafan du caagéen njëriñ. Mënu leen bu jël njëriñ. Mënu leen koo xañ. Ndax amewul njëriñ. Koo ngeen di jaamu. Wallahu te Yàlla. Mi xamee lor. Xamee njëriñ. Huwa moom. As-samiu. Aji dégg la seeni wax. Al alim aji xam la seeni mbir. Xam nga lu jaadu hadi la. Rafetul dara daal. Ba tey muy wéy rek. Ne qul waxal. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne yaa ahlal kitaab, yéen ahlul kitaab. Laa taxloo bu leen jéggi dayo. Fii diinikum ci seen diina. Xayral xaq jéggi dayo guddu dëgg. Loolu ba leen ko de def. Ba leen ko de def. Jël ab yonent di ko gorojal. Ba wax ci moom loo xam ne jaaduwut ci yonent. Comme yahuudi liñ def ci Iisaa. Loolu bu leen ko def. Waaye jël ab yonent. Da ko yëkkati ba rombale ko mbindeef. Da ko jox loo xam ne yëfi Yàlla la. Comme nasaraan def ci Iisaa. Loolu bu leen ko def. Ab yonent da nga koy nangul xesma. Te jàppee ko muy ab jaam jaam Yàlla yi. Loolu mooy iqtisaad. Def leen loolu. Waaye ifraat baaxut. Tafriit baaxut. Ifraat baaxut. Tafriit baaxut. Dégg nga. Wala takun fil ittibaai mufrita. Wala mufarritan walakin aqsita. Wala takun fil ittibaai mufrita. Wala mufarritan walakin aqsita. Yaakaar naa noonu lañ koy jàngee ci Wasilatul Boniya. Ndax du loolu la. Mislu nasara. Afrato fi Isa. Fi maddaa wa farrato fi Musa. Wa aksuhum maasirul yahudi. Wa farratal jamiu fil mahmudi. Yaakaar naa loolu moo am ci Wasilatul Boniya. Mu ne na ifraat ak tafriit baaxut, def leen iqtisaad rek. Dégg nga. Wala tattabi'u bu leen topp. Ahwaa qawmin bànneexu aw nit. Ñoo xam ne qad dalloo réeroon nañ. Min qablu ca njëkk. Seen maam yi jiitu woon. Jéggi woon dayo. Mbaa ñu sàggan. Buñ leen yóbbu xaale ci ifraat ba. Buñ leen yóbbu xaale ci tafriit ba. Na ngeen dund ci iqtisaad. Ba leen ko def. Wa adalloo te ñu réeral. Kasiran lu bari ci nit ñi. Ñu doon ñu xam ne seen sànku ga. Yóbbu xaale nañ ca. Ñu bari. Waaye na yéen Yàlla boole na ku leen a xee. Na ngeen xeewu ba leen ca bokk waa ji. Wa dalloo te ñu réer. An sawaa'i sabiil. Wari digg yoon. Mooy nañ yoon wi nga xam ne. Mooy yoonu dëgg. Ba leen dugg ci loolu. Yonent Yàlla Daawud. Ala nabiyina wa alayhi salaatu wassalaam. Bi mu nekkee yonent. Ànd ak banu Israil. Dañ ko tooñ lool. Mu ñaan Yàlla leen. Wala allahumma alhanhum. Waj'alhum ayatan wa masalan lil xalq. Ba mu ko defee. Dañ leen def masxu. Soppi leeni golo. Ñu dem ba jënn jamono. Yonent Yàlla Iisaa dikk. Moom itam. Ñu dal di ko moy moy yu métti. Mu ne allahumma alhanhum. Kama lahanta asaaba sabti. Ñoom itam ñu alak leen. Soppi leen ay xanaasiir. Wala mag ñi boobu. Ñooy ay xanaasiir. Gune yi di ay xirada. Mu la ne lu'ina rëbbeef na. Alladina ñi nga xam ne. Kafaroo xéefar nañu. Min bani Israil ci banu Israil. Ala lisaani Daawuda. Ci làmmiñ yonent Yàlla Daawud. Yonent Yàlla Daawud. Bi mu doxee yonent. Banu Israil. Jaar nañ fu jagadi. Ba mujj ñaan Yàlla leen. Loolu jural leen laanu. Loolu xam na de. Wa Iisaa ibni Maryama. Ak Iisaa ibnu Maryam. Moom itam de. Xam na fuñ jaar fu jagadi. Ba mujj ñaan Yàlla leen. Ñoom ñëpp ñu ala ko ca ñaani ñaari kilifa yi. Comme ci maa doon. Dafa ala ko ca ñaani. Mooy ba nga xamee ne gars yi laaj nañ ko. Mu wàcce ndab ci asamaan. Bañ wàccee ndab li. Ñu lekk ci buur murtat. Daf leen ñaanaloon rëbb ak Yàlla. Ña ko defoon soppe koy xanasiir. Mu ne saalika rëbb googu nag. Dal banu Israil. Ala lisaani Daawud. Wala ala lisaani Iisaa. Rëbb googu. Bi maa xasaw mu ngi fàqee ko ca seen moy ga. Dégg nga. Wa kaanu yaxtadoon ak seen nekk ga di jàggati. Bi maa mu ngi fàqee ko ci li nga xam ne. Xasaw mooy nañ ko Yàlla. Wa kaanu ak lañ nekkoon. Yaxtadoon di ko jàggati. Bokk na ci seeni mbir. Seetaan lu bon. Mu ne loolu moom seen mbir la. Ña war a wax. Duñ jàjji mukk. Lu mbir bon bon rek. Ña defutit ñu ngi ko gërëm. Loolu de seen mbir la.
Kaanoo nekkoon nañ. Ñoom banu Israil. La yatanaahawna duñ de tere hante de. Han munkarin ci def lu bon. Faaluhu loolu def nañu ko. Ci defaat lu bon. Faaluhu loolu def nañu ko. Bu lu bon xamee itam, ku ko bëgg a defaat, defaat ko rek. Ñoom daal loolu seen mbir la woon. Waaye tuub dellu gannaaw du doon seen mbir de. Lu bon daal bu xamee, ak lum ñaaw ñaaw, ak yàq bu num demee, ku ko bëgg a defaat it defaat ko rek. Kaanoo nekkoon nañ la yatanaahawna duñ de tere hante. Han munkarin ci baamu lu bon. Faaluhu loolu def nañu ko. Borom bi ne la bisa bon na. Maa li nga xam ne. Kaanoo nekkoon nañu. Yafaloona di ko def. Seetaan munkar. Xand ci munkar. Aka bon. Yàq rek lay do. Yàq rek lay do. Ay nit buñ duggee ci gaal, xam ku jël paakam de bënn ron gaal gi. Kenn ku ñu ne duuma ci dara. Bu ndox mi duggee ci gaal gi, ndax moom mi doon bënn moom kenn rek mooy labam de? Moom kenn rek mooy yàqule bagaas. Loolu moo tax ñàkk a def an-nahyu anil munkari, ñàkk a def al-amru bil ma'rufi, su gaaf ga dikkee, société bi yëpp lay dal, ñëpp lay dal, ñëpp lay lal, ñëpp lay lal. Baaxul, dégg nga. Mu ne tara da nga gis. Kasiiran lu bari minhum ci yahuud yi. Yatawallawna ñii méngoo ante muy ñii xaritoot. Alladina ñi nga xam ne kafaroo xéefar nañ. Yahuud yi nga gis ñu ci bari, ñu ngi lonkoog musrikoone yi nekk ci Makka, def leen xarit. Yooyu yëpp nag du xam ne musrikoone yi liñ nekk dëgg la. Waaye man di leen nax de lekk ci ñoom xalal. Ak itam mën a dëgg ci ñoom di la yàqal. Ak di la soogale ak ñoom rek. Loolu rek la. La bisa bon na. Maa li nga xam ne. Qaddamat jiital na ko. Lahum ñaal leen. Anfusuhum seeni bakkan. Waaye xaritoo giñ xaritoo a'daa'ullahi nii, lam leen di jural ëllëg, loolu baaxul de. Lum da wala an naka luy mbir. Maanaam an saxitallah mooy sànjak Yàlla. Wala an lim do mooy saxita sànj na allahu Yàlla alayhim ci ñoom. Lim leen a jural mooy suxtullahi. Jaxasoo gi ñu jaxasoo ak musrikoona yi. Xànd de yàq rek. Lim leen a jural mooy suxtullahi ak al xuluud fil adab. Wa hum te ñoom xaalidoona way bel lañ. Fil azaabi ci mbugalam safara. Seen liggéey bi daal li muy jur mooy Yàlla sànj na leen te duñ jóg safara. Xam nga ngëm moo nekkut ci ñoom rek. Waaye ngëm bu nekkoon ci ñoom, kon dana am leneen lu leen saf. Lu bokk da jaxasoo xéefar yi. Waaye tuddoo ko te du dëgg. Moo bëri ci ñoom rek. Moo tax walaw kaanoo bu ñu nekkoon, ñoom yahuud yi, yu'minuuna di gëm. Billahi ci Yàlla. Wan nabi ak yonent bi. Su fekkoon gëm Yàlla dafa am ci ñoom, gëm yonent bi am ci ñoom. Wa maa ak li nga xam ne unsila wasaleef na ko. Ilayhi jëm ci yonent bi. Gëm Alquran am ci ñoom. Loolu bu amoon, mattaxaduhum duñ jàpp xéefar yi awliyaa ñu dee xarit. Kon dañ xam meneen mbir mu ñuy nekk. Mu bokk na lonkoog noonu Yàlla yi, te leen def xarit. Dégg nga? Walakinna kasiiran. Waaye li fi nekk lu bari nag. Minhum ci ñoom. Faasiqoona way génn topp lañ. Wala way génn ngëm lañ. Waaye lu bari ci ñoom gëmuñ. Am na benn benn bu gëm sax. Ndeg laysu sawaan. Yu ñu jàngoon ci Ali Imran. Waaye lu bari ci ñoom gëmuñu. Su ko defee nooneel nag ci diggante jullit ñi ak kuffaar yi, xam na barab yum gën a tatee, xam na barab yum gën a xoyofee. Loolu moom lay leeral. Mu ne la tajidanna da nga fekk. Wallahi da nga fekk. Ashadda naasi ki gën a tat ci nit ñi. Adawatan ci nooneel. Lilladina ñaal ñi nga xam ne amanoo gëm nañ. Da nga fekk ki gën a bañ jullit. Al yahuuda muy yahuudi. Walladina ak ñi nga xam ne asrakoo bokkaale nañ. Xéefar yi day bari nañuy noon de. Waaye ñi ci gën a tat nooneel, xam ne daal jaru séentu ci ñoom wenn xiw. Jaru séentu, jaru naagu ci ñoom. Mooy yahuud yi. Yahuud dañoo rëy. Dañoo bëgg àddina. Dañoo bëgg riyaasa. Dañoo bëgg alal. Loolu moo tax dañoo ñaaw bëgg. Dañoo yëg seen bopp. Dañoo bëgg riyaasa. Loolu moo tax mënuñoo bëgg kuy dox lu baax. Musrikoona yi xamuñ dara. Waaw, ku jot neex leen. Loolu moo tax ñii moom ñoo lay gën a bañ ci nit ñi. Ñii xamuñ dara. Ñii faalewuñ lañ xam. Waaw.
Yahood dëgg ku nekkul ci diinaam, joxul la benn cër. Bañul la loree nen na. Waaw. Te àll bañuñ ci dara. Te foog nañ ñoom rek ñooy nit. Loolu moo tax. La tajidanna, da nga fekk. Ashadda naasi, ki gën a tat ci nit ñi. Adawatan, ci nooneel. Lilladina, ñaal ñi nga xam ne amanu, gëm nañ. Ki gën a bañ jullit ñi da nga koy fekk. Al yahuda, muy yahuud yi. Wa nasara, ak nasaraan. Wala sina ak ñi nga xam ne asrakoo, bokkaale nañ. Ñoo gën a bañ jullit ñi. Wala dina ak ñi nga xam ne asrakoo, bokkaale nañ. Gis nga ko. Comme ni nga gisee xéefar ni kufrum tate ak ñii niñ xamadee dara rek. Nuuree ko ci ittibaa'ul hawa. Wala tajidanna, da nga fekk nag. Aqrabahum, ki gën a jege ci nit ñi. Mawaddatan, ci cofeel. Lilladina, ñaal ñi nga xam ne amano, gëm nañu. Alladina, muy ñi nga xam ne. Qaalu, wax na ñu ne. Inna, naka ñun, nasara, ay nasaraan lañ. Ñi nga xam ne daal ñoom la seen digganteeg jullit ñi gën a jege gindoo. Ñoom ñoo gën a mën a hëmbal cofeel jullit. Mooy nasaraan yi. Nasaraan bokk na ci seeni mbir bañ a lor nit. Loolu bokk na ci seeni mbir. Te itam seen jaamukati Yàlla yi, ñu ci bëri duñ di rëylu. Loolu moo tax. Teewul it nag am na ñu bañ yonent bi, am nañ ci noon lool sax na. Waaye daal lu mën a xew, ñi nga xam ne ñooy génnee ci dinay nasaraan, xam ne lii dëgg la, fekk si yonent bi ci lim nekk, moom moo di ëpp ñuy génnee feneen, xam ne lii dëgg la. Aaya bi mu ngi wàccoon ci gaa yoo xam ne Najaasi yi moo leen xebaloon Madina pour ñu siyaare si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ dikkee nag, xam ku taxaw jàng saaru Yaasin. Ñoom ñëpp ñuy jooy. Ne lii dafa nidoo ak Linjiil. Ba ñoom foofa lañ duggee ci lislaam. Am na ñu ne loolu mooy sabab nuzuulil hay aya. Xam nañu wax leneen. Mu ne saalika, loolu nag, li waral cofeel ak nasaraan yi ci jullit ñi gën a jege cofeelu yahuud yi, gën a jege cofeelu musrikoona yi, mu ngi sababoo bi anna minhum, ci naka nekk na ci ñoom, qissiisiina, ay boromi xam-xam. Baat bi dañuy wax ne du baatu arab. Wa ruhbaanan, ak ay jaamukati Yàlla. Wa annahum, ak naka ñoom, la yastakbiroona, duñu rëylu. Li ko def mooy ñoom am nañuy boromi xam-xam yu xam ne fonk nañ jëfee seeni xam-xam. Xam nañ gaa yoo xam ne itam bëgg àddina nekkul ci ñoom. Te itam mbiru takabbur du seen mbir. Gis nga bu baax, du seen mbir. Muy wax ñooñu, ba waa ji jàngee Alquran te ñu dégg ko ne lii de comme niñ daan wàcce ci Iisaa la. Ba mujj di jooy, dal di dugg ci lislaam. Mu la wax ne wa ida sami'u, bu ñu déggee, maa li nga xam ne unsila, wasalef na ko, ila rasuli, jëm ci yonent bi. Ñoom nasaraan yooyu bi ñu déggee ay Alquran yi waa ji jàng, tara, da nga gis a'yunahum, seeni bët, tafiidu, muy bëbbu, mina dami, ci rongañ. Nga gis seeni bët di sotti rongañ. Mimma, ngir li nga xam ne, arafoo, xam nañu ko, minal haqq, ci dëgg. Ñoom daal xam giñ xam Linjiil ak fonk giñ fonk jëfee ko, tax na biñ settee yonent bi, biñ jàngee ci ñoom Alquran, dugg na leen bay jooy, bañ jooy, ba wax ne lii de moog li Iisaa daan wax benn la. Ba dañoo mujj dugg ci lislaam, de wax ne rabba, yaquluun, ñoom danañ wax ne rabbana, e yow suñu borom, amanna, gëm nañ sa yonent bi ak sa téere bi. Faktubna, yal nag ñu bind, ma shaahidiina, ñi bokk ci way seede yi, ñi nga xam ne ëllëg danga leen jegeñal, jàpp ne dëggaloon nañ sa yonent, sa téere. Yal nag ñu boole loolu. Yal nag ñu boole ci ñooñu. Ñooñu biñ dikkee Madina ba seet si yonent bi, ñi jàng ci ñoom Alquran, te ñu gëm yonent bi wax lii, yahuud yi nekk pegg Madina dañ leen doon sikkal. Naa amu leen ful, lu tax ngeen bàyyi la ngeen nekkoon? Xam nga ay nasaraan lañ yu bàyyee koo barab Habas dikk bi. Ñuy tontu yahuud yi ne ñun daal, gis dëgg da ko jox gannaaw, duñ ko def. Ñu ne wama lanaa, wama ana lan lanaa moo ñuy ñaal.
Laa noominu, ba duñu gëm. Billahi, ci Yàlla. Wama, ak li nga xam ne jaana, dikkal nañu. Minal xaqi, ci dëgg. Lu waral ñun duñ gëm Yàlla, gëm dëgg gi ñu wan, gëm dëgg gi ñu gis? Wanat moo ak ñu xemem. An yudxilana, bu tàbbalan ñu. Rabbuna, borom suñu. Maa qawmi, ànd ak nit ñi. As-saalihiina, ñu de way hiiw. Ñun daal gëm nañ ñoo tey, kum neex kum naqari daal. Gis dëgg de ko ñàkk a gëm, loolu ñun mënuñu ko. Gis ku baax de xemem lu mooy ànd ak moom, loolu ñun mënuñu ko. Ñun daal gis nañ dëgg, gëm nañu ko. Gis nañ ku baax, bëgg nañu bokk ak moom yoon. Loolu daal la ñuy def. Mu ne biñ gëmee loolu lañ wax. Fa asaabahum, fayee leen. Allahu, Yàlla. Bi ma qaaloo, ci seen wax jooju. Seen wax jooju moo tax Yàlla fayee leen. Jannaatin, ay hajjana. Yoo xam ne tajri, dana daw. Min tahtiha, ci suufi garabam wala suufi dëkkuwaayam. Alanhaaru, yolnde yi. Xaalidin, mbir muñ da way bel. Fiiha, ci hajjana jooju. Loolu jural na leen. Yàlla fayee leen hajjana yoo xam ne buñ ca duggee, duñ ca génnati ba faw. Wa daalika, te loolu, te mooy dugg hajjana, jazaul muhsinin, mooy fay ak way rafetal yi. Loolu mooy fay ak képp kuy def ihsaan. Ihsaan bi nag mën naa doon ihsaanul amali, li ngay jaamu nga de ko rafetal, xam na solo. Mën naa doon ihsaan bu jàggatee ci ilaa. Xam nga ahsana dafay nasab mafoon léeg-léeg. Comme nga ne ahsantul amala, mooy maa ngi sàmm lii tax liggéey bi rafet. Mooy raaytu fii ma yukammiluhu. Dañu wax itam ahsantu ila zaydin. Rafetal naa jëm ci seet. Mooy jox nga ko lu ko amal njëriñ, awsaltu ilayhi ma yanfa'uhu. Su ko defee nag ñaari yëpp nag lañ soxla. Ihsaan bu mu mën a doon rek am na fay. Ihsaan bu mu mën a doon rek am na fay. Dégg ko baax a baax. Su ko defee ni ñu xamee Alquran rek, tarxiib ak tarhiib lay waxee. Wax na ñi gëm la leen di xaar ëllëg ci yiw. Pour yow na nga xamee ngëm bu baax a baax. Wala dina ñi nga xam ne kafaroo, xéefar nañ. Wa kaddaboo, te ñu weddi. Bi ayatina, suñuy aaya. Ñi de ay xéefar, weddi suñu téere yi, weddi suñu yonent yi. Ulaayika, ñooñu le, asaabul jahim, ñooy ñooñ safaraaw jahim. Ñooñ de kàmb ak safara, ci la ñuy tàbbi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn bis mu waxtaan ci diina, waxtaan ci àllaaxira. Waxtaan wi dugg ñim toogal lool daal. Bañ fa baxee ko, xam 10 nit ci sahaaba yi dajee ci kër kuñ naan Usmaan ibnu Maz'un. Ne ñoom daal, fii ñoom dañoo tëqoo xoor. Dañoo jéggal itam seeni soxna. De fanaanee naafila. Duñ tëddati ci lal. Duñ lekkati yàpp. Ci duñ jaxasoote kenn. Ba mu demee ab diir nag, mooy sababu wàcc ak aye bii. Ñi leen wan ne du noonu nag. Nit bakkanam dafa am ci moom xaq. Njabootam xam ci moom xaq. Xaq yooyu nag bu dee kuy rafetal, du ko sàggane. Wala ne yaa ayyuha alladina, yéen ñi nga xam ne amanoo, gëm nañu. Laa tuharrimu, ba leen xaraamal. Tayyibaati ma, way tey li nga xam ne. Ahalla, daganal na ko. Ahallahu, dañoo asafa it bi. Allahu, Yàlla, lakum, ñeexal leen. Li Yàlla, li leen Yàlla daganalal, muy lu xam ne su ngeen ko jëfandikoo loo baax ci yéen rek lay do. Loolu bu leen ko xañ seen bopp. Nit warul xañ boppam njëriñam. Ba leen ko def. Leen Yàlla daganalal, bu leen ko jëriñoo muy lu baax ci yéen. Loolu bu leen ko xañ seen bopp, nit warul xañ boppam njëriñam. Dégg nga? La tuharrimu, ba leen xaraamal. Tayyibaati ma, way tey li nga xam ne. Ahalla, daganal na ko Allahu, Yàlla. Lakum, ñeexal leen. Wala taatadoo, bu leen jàggi dayoo nag. De xaraamal lu Yàlla daganal. Kooku moom xëpp nay def. Mook daganal lu Yàlla xaraamal, len na ci baaxul. Inna Allaha, naka Yàlla, la yuhibbu, du mu sopp, al mu'tadiina, way jéggi dayo yi. Ñii romb fi ñu war a xem, de xaraamal lu Yàlla daganal. Loolu mënuñ caa jëlee tiyaabo. Dégg nga? Mënuñ caa jëlee tiyaabo.
Wala ñu ne fa ñooy xenu ci Yàlla. Da xañ keneen koo xam ne xàq bu am na xàq bu ko Yàlla jox ci Yàlla, ci yow. Ah, loolu itam duñ ci jëlee tiyaabo. Wakkuloo la ñuy jàng de wala fakkuloo?
Wakkuloo.
Wakkuloo, na ngeen lekk. Mimma, ci li nga xam ne. Razaqakum, warsagal na leen. Allahu Yàlla. Lu ngeen di lekk xanaa halaalan. Lu lew. Tayyiban. Lu daa ji tey. Da ngeen a lekk halaal ci warsag yi. Ngeen lekk tayyib ci warsag yi. Ngeen bàyyi haram. Bàyyi mustabih rek. Waa da ngeen jubal. Halaalan mooy mafool kuloo. Halaal mooy lu xam ne jaar na fa mu war a jaar. Tayyib mooy lu xam ne boo ko jëfandikoo mu baax ci yow. Xam nga leen. Xam na ñu ne benn lañ. Ñu ne xalaal mooy lu xam ne jaar na fa mu war a jaar. Tayyib mooy lu xam ne boo ko jëfandikoo mu baax ci yow. Am na ñu ne benn la itam. Dinañ ko baax a baax. Li nga xam ne xamal na la njëriñ. Jaaree na fu diina gërëm. Ngor nangu ko, fu ngor nangu, xel mu rafet hóolu ko. Loolu wax dëgg Yàlla jëfandikoo ci lu baax ci yow. Kenn ay wula ko nag yow itam. Fa kuloo, na ngeen lekk. Lu ngeen a lekk xanaa xalaalan, lu lew. Tayyiban, lu daa ji tey. Mimma, ci li nga xam ne. Razaqakum, warsagal na leen ko. Allahu Yàlla. Xalaalan ma xool kuloo la. Leen ko baax a baax. Wattaqu, te na ngeen ragal. Allah Yàlla. Alladi, Yàlla mi nga xam ne. Antum yéen mu'minuuna way gëm ngeen bii ci moom. Iman bi nekk ci yéen. Nay ànd ak taqwallahi. Bokk na ci taqwallahi nag. Bañ a xaraamal lu Yàlla daganal. Am na ci ñoo dañoo demoon ba giñ sax nag. Ne ñoom dañ def nangam, dañ def nangam. Muy wax mbiru ngiñ yooyu nag. Ne la yuwaaxidukum, du leen jàppee. Allahu Yàlla. Billaxwi, ci neen gu xam. Fii aymaanikum, ci seeni ngiñ. Baat boo xam ne ku ko firi mu de ngiñ. Waaye dañ koy waxee muy waxtaan rek. Nga wax ko jubluwoo ci ngiñ. Loolu duñ la ci jàppee ne koo giñ nga. Comme nga an dee wallaay. Wala waaw wallaay. Wala ah wallaay. Xam nga dañ koy waxee. Fekk wallaay xëy na ku ko firi muy ngiñ. Waaye nag mooy sax ngiñ nag. Waxin la rek. Loolu du tax ñu jàpp la ne ku giñ nga. Noonu la ñuy firee laxwul yamin. Ci gisu lenn ci borom xam-xam yi. Ndax arab day wax laa wallahi. Wala balaa wallahi. Wala boog naam wallahi. Mooy noonu nga ne waaw wallahi. Wala dee wallahi. Wala ah wallahi. Xam yëpp loolu dana koy wax, dégg nga. Yooyu mu ne du ngiñ. Walakin li fi nekk. Yuwaaxidukum, dana mu leen jàppee. Bi maa, ci li nga xam ne xaqattum, fas ngeen ko. Alaymaana ngiñ. Bi maa xaqattum, ci seen ak fas. Alaymaana ngiñ. Li nga wax muy giñ. Te nga jublu ci giñ. Loolu la ñoo wax ne ngiñ la. Li nga wax muy firi ngiñ. Te nga jublu ci giñ. Loolu la ñoo wax ne muy ngiñ. Walakin li fi nekk yuwaaxidukum, dana mu leen jàppee. Bi maa xaqatum, ci seen ak fas. Alaymaana ngiñ. Loolu mooy li nga xam ne boo ca teñoo, dañ naan kafaara dana ci war. Fa kafaaratuhu, kaafaraam. Ngiñ loolu nga teñu nag boo ca kaafara, boo ca bëgg kafaara, ñetti yëf mooy kafaara bi. Ñaar yi taxyiir moo ci am. Benn bi tartiib moo ci am. Taxyiir ak tartiib moo ci daje. Itaamu asharati masakin mooy leexal 10 miskin. Min awsati ma. Ci aji digg doomuy laala. Tut'imuuna, da ngeen ca lexal. Ahlikum wala ahlikum, seeni ñoñ. Li ngay dundalee sa njaboot daal, la ci diggu doomu, loolu ci ngay lexal 10 miskin. Kenn ku nekk ak muddu ci muddam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doo jël lu xemaay daje kafaara. Doo jël lu seer a seer it daje kafaara. Loo xam ne duñ ko tuddee xemaay te duñ ko tuddee jafe, loolu ci ngay kafaara. Te waaw waaw. Moo tax ne fa kafaaratuhu, kafaara, itaamu asharati masakin, mooy lexal 10 miskin. Min awsati ma, ci aji digguy laala. Wala aji noti laala. Tut'imuuna, da ngeen ko lexal. Ahlikum, seeni ñoñ. Li ngay gën di dunde yàgg sa njaboot daal, la nga xam ne moo ci diggu doomu, duñ ko tuddee loo seer, duñ ko tuddee loo xemaay. Ca loola ngay lexal 10 miskin. Miskin bu nekk ak muddu. Noonu de mën nga Koy defee kafaaratul yamin. Aw kiswatuhum, wala xodd leen. Wala nga xodd 10 miskin. Kodday bu xam ne kenn ku nekk dana suturaal xawraam. Muy ku góor ki, muy ku jigéen ki. Suba buy tubay kese du doy, tubay ki ko sol te solut mbubu. Fañ naan mu ngi def yaramu neen. Kon du doy. Da nga ko jox loo xam ne bu ko solee, kenn du ko tuddee dafa def yaramu neen. Dégg nga? Aw tahriru raqabatin. Wala goreel jaam. Wala nga goreel jaam bu xam ne jullit la. Mbir yi du maslaa. Jaamu la. Te xéefar du jaamukaay. Kon booy goreel jullit ngay goreel. Dafa am ñoo dañuy wax ne dañoo jël mutlaq, ñi hen ko ci muqayyad. Xam nga buñ lay jàngal kafaratul qatli ci suratu Nisa, fa tahriru raqabatin mu'mina. Dañoo tënkee woon raqaba bi iman. Fii ci kafaratul yamin, ñu ne fa tahriru raqaba amul tënk. Ndax du loolu la. Dañoo jël nag muqayyad mutlaq bi, ñi hen ko ci muqayyad bi. Kon ki giñ mu teñu, moom itam raqaba mu'mina rek lay mën a kafaara. Comme ni nga xamee ne ki rey nit, raqaba mu'mina lay mën a kafaara. Dafa am ñoo noonu lañ ko gisee. Waaye xam na ñoo ci borom xam-xam usul li ñuy wax mooy xatte bu dee benn, sabab ba de benn, ñu tudd ko ci barab muy muqayyad, tudd ko ci barab muy mutlaq. Xam ne xatte bi benn la, sabab bi benn la. Kon ngay doog a jël mutlaq bi, nga hen ko ci muqayyad. Xam na ñoo loolu lañ wax. Xatte bi bu dee benn, sabab bi di benn, ñu tudd xatte bi muy mutlaq, tudd ko ci beneen barab muy muqayyad. Booba ngay doog a jël mutlaq bi, nga hen ko ci muqayyad. Waaye su fekkee ne xatte bi benn la, waaye sabab yi du benn, loolu doo ci dëgg ngay jël mutlaq, nga de ko hen ci muqayyad. Masalan tey ngiñ lu boppam la, rey lu boppam la, doonte goreel moom goreel la rek. Kon xatte bi moom benn la, waaye ñaari sabab yi nag bokkuñu. Xam nga lu baax. Kon taqyid ba xam ci kafaaratul qatli bil imaani, waruñu koo jëfandikoo ci kafaaratul yamini. Bu dee loolu pour ñu ne raqaba mu'mina moom ngay goreel, mooy dañoo gis ne mbir mi ibaada la, te xéefar du jaamukaay jullit. Imaamu Maalik loolu la jàpp moom. Loolu la. Loolu mooy masabu Maalik. Mais loolu mooy masabu Maalik. Waaw, loolu mooy masabu Maalik, dégg nga? Loolu mooy masabu Maalik. Gis nga bu baax a baax. Loolu mooy masabu Maalik. Waaw. Gis nga bu baax a baax. Noonu lay demee de. Fa man lam yajid, ku mën da xam nag lii. Moom de mën da xam lum lelee de. Mën da xam it ku muy goreel. Kon fa siyaamu salaasati ayyaam. Xoor ñetti fan a ko war. Kon kafaaraam xoor ñetti fan lay doon. Dégg nga? Léegi boo amee loo lelee, mbaa nga mën a goreel, doo romb ñaari de xoor. Ñaari nag lu la ci neex nga def. Waaye bala ngaa mën a romb ñaari de xoor nag, day fekk nga lottee ñaari. Moo tax buñ seetee diggante koor ak ñaar yële, tartiib moo ci xam. Waaye diggante ñaar yi ci seen bopp, moom taxyiir moo ci xam. Kon kafaara jaamia bayna taxyiiri wa tartiibi la. Dégg bu baax a baax. Noonu la demee, dégg nga. Moo tax ne fa man lam yajid, ku mën da am jaam, fa siyaamu salaasati ayyaamin, kafaaraam xoor ñetti fan la. Borom bi ne saalika, loolu ñu tudd daal, te mooy lexal 10 miskin mbaa xoor da leen, wala goreel jaam, wala xoor ñetti fan daal. Kafaaratu aymaanikum, mooy kafaara ak seeni ngiñ. Iza xalaftum, bu ngeen giñee te teñu. Su ngeen giñee te teñu daal bay kafaara, nii daal mooy kafaara yi. Waxfadu, na ngeen di wattu nag, aymaanakum, seeni ngiñ. Ngeen di bàyyi xel ngiñ. Da leen ko def ci lu ko jar. Te itam ku ci giñ na respecté ngiñam. Ku ci Yàlla nattoo teñu na kafaara. Waaye du yëfu caaxaan. Kazalika, naka noonu. Niñ biralee mbiru ngiñ. Yubayyinu, lay biralee. Allahu Yàlla ayatihi, ay ayam. La'allakum, ndax yéen taskuroona ngeen sant. Borom bi nim leen biralalee ngiñ ak li ci haaju, noonu lay biralee mbooleemi ayam, ndax ngeen di sant ci xéwal yooyu. Suñ jàngee aya bi ñëw rek, dañuy muñ ba suba insha Allah.
Yubayyinu Allahu lakum.
Yubayyin lay bi lakum ayaati, waxuma loolu. Ma ne waxuma ko. Wax naa ko de. Lakum ñaa leen ayaati yi. La'allakum la tashkuruuna, ngeen sant ko ci loolu. Aaya bi la ñuy jàng rek. Su ko defee ñu nekk ba suba insha Allah. Beneen yoon. Affaire sàngara. Ñeenti yoon la wàcc ci Alquran. Fi mu njëkk a ñëw suura makkiya la. Foofu dañ ko boole rek ci wane yi nga xam ne Yàlla defal na ko nit ñi. Ñii ko jëriñoo. Waaye waxuñ ca benn xatte. Mooy ci suuratu Naxli. Wa min samarati naxiili wal anaabi tattaxiduuna min sakaran wa risqan hasana. Foofu lañ ko njëkk a tuddee. Bañ dema dem ba ca kanam, Alquran dellu ci wax. Wax ne de lu baax a ngi ci. Waaye lu bon a ngi ci. Lu bon li ëpp. Yasalunaka anil xamri wal maysir. Qul fihima ismun kabirun wa manafiu linnas wa ismuhuma akbar min nafihima. Loolu mooy yoonu ñaareel bi. Bañ dema dem ba ca kanam, mu wax ne waxtu julli, bum ci fekkati kenn mu màndi. La taqrabu salata wa antum sukara hatta taalamu ma taquluun. Yëpp jàng nañ ko. Seydina Omar nag, moom bokk na ci lim daan ñaan. Allahumma bayyin lana fil xamri bayaanan safiya. Loolu ci ñaanam la bokkoon. Bu ko defee am na ñu ko baxoon, araamal gi dikkagul. Xam na ñu koy jëriñoo ba léegi. Mu xam foo xam ne sahaaba yi dajee nañu fa. Xëy na yëfu teraanga la. Bañ naanee sàngara. Yàlla dogal mandite jàpp leen. Ba ñi mujj de waxante mbiri maam ya. Ba xam kuñ ca dóor ba xaañ ko. Ba mu ko defee Alquran boobu la wàcc. Wax ne baleen sàngara. Baleen itam maysir, maysir xeetu karta la. Moom lay jàngale. Mu ne yaa ayyuha alladina, yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañu. Innamal xamru, naka sàngara. Te mooy lépp lu xam ne day tàggale nit ak sagoom. Ak lu mën a do rek. Gannaaw loolu la bindoo. Dañ naan xamru la. Moom da nga koy naan. Moom da nga koy macci. Moom da nga koy fóon. Waaye da lay tàggale sa sago rek. Noonu la bindoo. Yëpp dañ naan xamru la. Wal maysiru ak maysir. Mooy jëfandikoo carte nii rek. Fexe lekk yëfi jàmbur rek. Comme arab yi niñ ko daan defee. Xam ne dañuy jël benn gëlëm. Waxanteeg borom. Ba juboo ci prix. Da de loj gëlëm gi. Def ko 20 saam ak juróom-ñett. Ñu jël 10 bant. Mooy doon carte gi. 10 bant yooyu juróom-ñaar yi ñooy banti gañaa yi. Ñetti bant yi ñooy banti perte yi. Waaye juróom-ñaari banti gañaa yooyu, bi ci gën a tuutile, benn saam lay am ci gëlëm gi, mooy faddu. Bi ko tiim am ñaari saam, mooy taw am. Bi ko tiim am ñetti saam, mooy raqiib. Bi ko tiim am ñeenti saam, mooy naafis. Bi ko tiim am juróomi saam, muy hilsu. Bi ko tiim am juróom benni saam, muy musbil. Bi ci ëppale mooy am juróom-ñaari saam, mooy xiful mualla. Juróom-ñaari bant yooyu ñooy banti gañaa yi. Ñi ko moom ñooy jël gëlëm gi, duñ fay la. Mu des ñetti banti perte yi. Muy maniya ak waxdu ak safiya. Ñooñu duñu am ci gëlëm gi. Te ñooy fay gëlëm gi. Noonu lañ ko daan defee. Waaw, noonu lañ daan defee karta. Waaw, noonu lañ ko daan defee. Bon, noonu lañ ko daan defee. Mu ne nag karta yi tam maysir. Wal ansaabu ak ansaab yi. Ay doj la yu ñuy samp ci pegg Kaaba gi. Naan dañ koy rendeel gàtt. Wala ay xërëm la boobu. Wal aslaamu ak aslaam yi. Mooy bant yooyu gars yi di jéem a xàttewoo. Jàngoon nañ ko ci bopp saar wi. Mu ne yile lum ci mën a doon. Rijsun salte la, lu bon la. Mu ne yi lum ci mën a doon, lu bon la. Ñett yi dara ci baaxul. Innamal xamru, naka sàngara. Mooy lépp lu xam ne dafa bindoo tàggale nit ak sagoom rek. Ci bu ko nit ki jëfandikoo rek, dañ naan xamru la. Moom da koy naan. Moom da koy macci. Moom da koy fóon. Lu mën a do rek.
Wal maysiru ak maysir. Wal ansaabu ak ansaab. Wal aslaamu. Yëpp rijsun salte la. Min amali seytaan. Bokk ci jëfi seytaane yi. Seytaane moo leen koy rafetalal. Waaye baaxul. Fajtanibuuhu, na ngeen teet salte bi, hu bi mu ngi dellu ci rijsu. Fajtanibuuhu, na ngeen teet salte bi. Wattandeku leen ko. Laallakum, ndax yéen. Tuflihuuna, ngeen texe. Da ngeen koy wattandeku. Ndax wattandeku ngeen man ci amee texe. Wa bi diddiha tatabayyanul asiya. Gannaaw wattandeku gi mooy maye texe. Kon laal gi lu muy waral? Texe aadi. Lu haram loolu lay def nit. Loolu moo tax donte waxuñ haram na, wax bi xamee nañ ci ne wañ ko haram. Innama yuridu. Xamal dana nammu. A seytaanu seytaane. Ay yuqia ba mu tàbbalat. Baynakum ci seen diggante. Alhadawata nooneel. Wal baxdaa ak mbañeel. Fil xamri ci sàngara. Wal maysir ak maysir. Seytaane mi leen di rafetalal xamru. Da leen rafetalal maysir. Bëggut ca dara. Lu mooy sookale leen rek. Ay nit buñ bokkee naan mandi. Mandi te jàpp leen. Ñii waxante lu jagadi. De ko defante. Baa boobu jubóo du fa amati, jàmm du fa amati. Seetlu la bu baax a baax. Ay nit buñ bokkee de karta. Xam ku gis ne ragg nañ ko, deseetu dara, dara, dara. Mu des ak njabootam ak jaaxle ga. Kooku du mën a ñàkk a mere. Ña lekk alalam. Seetlu la bu baax a baax. Su baa bañante dikk na. Loolu rekk la de. Loolu la bëgg ci yéen de. Wa yasuddakum ak mu tere leen. An zikrillah, walit fàttaliku Yàlla. Wa salaati ak julli. Ak na leen gàllankoor ci xenu ci Yàlla. Ki nga xam ne naan na sàngara ba màndi. Li ko sàngaray def. Man daa ànd ak xenu ci Yàlla. Man daa ànd ak loolu. Dégg bu baax a baax. Waaw, wa ani salaati ak julli. Li ko sàngaray def. Man daa ànd ak xenu ci Yàlla. Ki nga xam ne ci karta la nekk. Fekk ba mooy gañee. Gañ rek mooy ne ci xel bi. Su fekkee gañ na. Gañ gi kontaante ga mooy ànd. Man daa ànd ak xenu ci Yàlla. Su fekkee gañ nañ ko. Naqadoo mooy ànd. Doo ànd ak xenu ci Yàlla. Lu moo tax yooyu baaxut. Daf leen di yàqal rek. Mu ne faal antum ndax yéen. Muntahuuna way jàjju ngeen. Ndax ba ngeen ko. Seydina Omar mu ne intahayna, intahayna. Ba nañ ko, ba nañ ko. Tuuti rek moo des, dégg nga. Wa atiihu na ngeen topp. Allah Yàlla. Wa atiihu te na ngeen topp. Ar rasula yonentam. Yàlla lum leen xaaye ci làmmiñ yonentam bi. Na ngeen topp Yàlla ba loola. Def yonent bi ngeen ko déggee muy seen royteef. Kon sàngara ak maysar ba leen ko laale. Yàlla xaaye na leen ko. Wax daroo te na ngeen wattandeku moy. Wattandeku leen moy bu ko ci kenn laale. Fa in tawallaytum bu ngeen dumoyoo nag. Bañ a topp. Bañ a def liñ leen sant. Wax de laal liñ leen xaaye. Su ngeen ko defee, seen bopp ngeen ko def. Sama borom moo koy séq ak yéen. Fa'lamu xam leen ne. Annama ala rasulina. Warul suñ yonent bi ñun Yàlla. Al balaaxu ndare jotal. Al mubin bu daa ji bir. Suñ yonent bi daal bu jotalee liñ ko yónni. Moom génn na ca. Toppe moom, yéen a koy def. Bu ngeen toppe wul nag, Yàlla mooy ki leen di fay. Ca toppe ak ñàkk a toppe. Fay moom defu ko. Waaw, waaw. Fa in tawallaytum bu ngeen dëddee bañ a topp. Fa'lamu xam leen ne. Annama ala rasulina. Warul suñ yonent bi. Al balaaxu ndare jotal. Al mubin bu daa ji bir. Sàngara nag bañ ko xaraamalagut. Ak maysir bañ ko xaraamalagut. Ñi ko daan jëfandikoo nag. Buñ ko xaraamalee ñi ba ko. Ñooñ la wax ne duñ leen jàppee jëfandikoo ga. Laysa ala alladina. Warut ñi nga xam ne. Amanu gëm nañu. Wa amiloo te ñu jëf. As-saalihaati jëf yu yiw. Warul leen junaahun bàkkaat. Fii maa ci li nga xam ne ta'imu lekk nañ ko. Mooy liñ naan ci sàngara ca bañ ko xaraamalagut. Ak liñ lekk ci xalali carte ca bañ ko xaraamalagut. Loolu de duñ leen ko jàppe. Dégg nga. Fii maa ci li nga xam ne ta'imu mos nañ ko, liñ lekk, liñ naan ci sàngara. Ak liñ lekk ci xalali maysar ca bañ ko xaraamalagut. Duñ leen ko jàppee.
Isa mattaqaw ndegam wattandeku nañ yu xaraam yi. Gannaaw bañ ko xaraamalee banañ ko. Wa amanu te ñu gëm xaraamal gi. Xam ne ci Yàlla la baxoo. Wa amiloo te ñu jëf. As-saalihaati jëf yiw yi. Summa taqaw topp ñu ragal Yàlla. Wa amanu te ñu gëm mooy ñi sax ca taqwa ba. Summa taqaw topp ñu ragal Yàlla. Wa ahsanu te ñu rafetal. Dafa am ñu ne ñetti taqwa yi. Benn bi mooy attaq mooy wattandeku muharramaat yi. Beneen bi mooy wattandeku subuhaat yi. Ndeg bañ a dugg ci muharramaat yi. Beneen bi mooy wattandeku baadal mubaahaat. Ndeg bañ a dugg ci subuhaat yi. Xam nañu ko jox loolu. Am nañu ko jox loolu. Am nañu ko jox yeneen i maana itam. Dégg nga Alxuraan dafa yaatu mbir daal. Lu ci nekk wax nañ ko, dégg nga. Wa ahsanu te ñu rafetal jëf. Wallahu Yàlla. Yuhibbu dana mu sopp. Al muhsiniina way rafetal yi. Ñi rafetal seeni jëf. Ñi rafetal jëm ci jaam Yàlla yi. Ñëpp daal sama borom moo war lu fay leen. Yal nañu Yàlla war sagal fayam. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu nabiyul mustafa al-karim.